Fekk mu tilim te nga bëgg caa def ñam, faaw nga raxas ko, faaw nga nettoyer ko, waaye nga façonné ko. Waaw, nga façonné ko. Façon dafa am solo, ni mu amee ci parler, façon de parler ak façon de faire. Dëgg la, c'est l'intention qui compte. Fekkee bonne intention la, ku tedd ki di ko jàngalee nu nekk. Waaye dama leen di wax ñoom loo xamante ni bii moo gën a gaaw, yoon wu gàtt la ci pour Sénégal réussir, gaaw a développer, mooy Touba d'abord. Wala xeyrihi, Touba d'abord rek. Amul complexe, amul leneen, amul comparaison. Borom yemut ak kenn, ab dëkkam yemut ak benn. Wajjahal ilahi maskani Touba abad mitlasmiha bi jaay xeyri man abad. Loolu leer na. Amul ay commune ki ay yooyu, du yooyu yëpp. Touba dafa war a autonome. Tey wax naa ko jëwriñ Mbàkke yu fii bi mu ñëwee, moom ñi mu àndaloon, ma leen li sëñ bi waxoon nañ koy fàttaliku. Touba dafa war a ma moom boppam, tey foofu la jëm, loolu la wax. Waaw, nañu fexe ba anticiper loolu. Foi koy def, détermination koy def, volonté koy def, ay moyen koy def. Gis nga ñii Jomaay ak Ousmane, wala Ousmane ak Jomaay, waaw, dama comprendre, je suis extrêmement compréhensif. Gis nga bu ñu ni woon waa àdduna, ñoom bu ñu waxoon ak waa àdduna, bu ñu waxoon ak waa àdduna ni leen danoo am ku kenn amul sur terre, am mu am dëkk bu amul fenn sur terre, te lii ak lii ak lii lañ fa bëgg, ba noppi wax ci temps biñ ko bëgg, déglu waa àdduna ba xam dinañ leen wuyoom déet. Nañu essayer def loolu rek. Bu dee conseil des ministres yi itam am na lu ma leen ci baaxee, ñaari bayit yi képp mën nañoo fexe ba mokkal ko. Illa ya xaada laahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin wala iqtasani laahu bi ma lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni. Nañu ko mokkal rek di ko tàmbalee. Xam nga dafa am loo xam ne lees mën a wax daal bariwul, dafa yomb mbir yi ku tedd ki doonu ko yombal ba noppi nu koy jafeel suñu bopp. Ñëw naan démocratie, laïcité, nangam ak ki nangam, nangam ak ki nangam, lii képp la kat. Te àdduna mënta yàgga yàgga yàgg yàgg ba nit ñi yem. Bu doon loolu yonent yi yem, même yonent yi avant le prophète Mohammed, Isa moo gën ci yonent yi. Yonent yi yàlla yemalewu leen, kon du yemale ñi ci des. Bu doon loolu chef d'état bi yem ak ñun, premier ministre bi yem ak ñëpp, ministre bi yem ak gardien bay garder bureau ba. Yàlla yemalewul. Ndeem nag li ñuy tuddee constitution, ñun ñoo koy tabaxal suñu bopp ni fi kupp bu yàlla bi. Wax dëgg yàlla, te yàlla bindu ni ci matadi. Kon ñun li nga xam ne noo koy tabaxal suñu bopp te référé wuñu ci wax yàlla, waaw, kon nan lay mën a jage? Loolu daal bëggoon naa ñu settantal ko. Nux nux war war la ñuy nekkee. Dëgg la, yàlla bi mu nu fi indee itam dañu fi indi ngir punition moo nu fi indi. Suñu ñaari maam yi, Adama ak Hawa, ba mu leen jëlee àjjana indi leen fii, loolu yi dox ba léegi. Waaye ñun dañoo am koo xamante ni bi daf noo sowee, daf noo sowee. Li kulli man biya ta'allaqa naja min kadiri dunya wa fi yawmi naja. Loolu moo tax nag ma ñëwaat ci zayaaraat yi. Sayaaraat yi moom li ma ci waxoon léegi rek, ñoruma, li ñu ciy bind moo ma ñor. Waaw, li ñu ciy bind moo ma ñor. Ma ci wanee li ma ciy wane ba noppi, bu ci nekk am malet boo xamante ne bi ay xasaayit cay nekk. Waaw, ndax xasaayit Serigne Touba mooy jamaawu malaayika yi. Waaw, xasaayit Serigne Touba.
Waaw, iza katabtu tazza arshul baaxi wa sabbahat malaikatu tibaax. Boo gisee mala di nag mu rafet, ah, am na ñoo xamante ni bii yeneen lañ ci def, yëfi àdduna, tàmbalee ci fuluus, moo xam dollar la, moo xam yi demee noonu. Moo tax xaalis mënu noo juboo ma ak moom, déedéet, parce que dama comprendre, dama ko comprendre, mënu noo juboo. Yàq la gën a man ci defar. Li ma leen wax rek, wax naa fii jëwriñ Mbàkki yu ni ko ku ñu ne la am na milliard, buñ ne la mën naa julli, neel waaw rek ni ceel, bul ni mënta julli, bul weddi daam, bu la neexee it bañ koo gëm. Milliard ñu ko lañ ku ñu ne la am na ko, ne la mën naa julli, xanaa sëñ Muntaxa bu jàllee dama keneen du ba keneen koo ma ne mën naa julli daal te am na milliard, dama naan la waaw rek, no comment. Xaalis baaxul, baaxul de. Lu ne mi ngi koy yàq ci àdduna bi, ci communauté yi, mi ngi yàq lu nekk. E te nu gën a jàpp itam, wax dëgg Yàlla, gën a fonk jëwriñ Mbàkki yu al Mbàkki yu Ahmadou, c'est très important. Gis nga professeur ñaa, wallahi intellectuel yi buñ ci dugal, cadre yi murid yi, bu ci kenn dugal lenn, waaw, bu ci kenn dugal lenn, waaw, jéem leen a def benn dànk, encadré ko, mi ngi jëm banque, mi ngi jëm mag, encadré ko. Serigne Touba ngeen koy defal, moo ko def jëwriñ, jëfu ko boppam. Li ma leen di wax, c'est très important. Li ma war a wax nag bari na, waaye tey ndem bisu feet la, moo taxoon ma ni rek faw ma jàllale lii. Bu ko defee nag di waaj faw xal jabalit, dinañ ko waajal ca kanam. Waxoon naa ko yaa Moussa, nee naa ko bu ñu demee ba ca kanam, incha Allah dinañ ko waajal. Faw xal jabal fa la ñu war a débuter révolution culturelle bi, incha Allah. Loolu moom bu ñu kiyee rek dinañ gën a yaatal waxtaan wi. Di ñaan ko tedd ki rek, bisa bii nga xam ne mooy bisu victoire am bii rek, te mu ñu baaxee nu ci li mu nu daan baaxee ci xasaay yi, rawante naag Taysirul Asir ak Wakkaana Xàqan rek, di ko ci sant cant goo xamante ne bii daa amul sax fu mu tàmbalee bay am fu mu yem. Wolof day faral wax naan am na fu muy tàmbalee waaye amul fu mu yem. Sunu cant amul tàmbalikaay. Wa ila liqa.
Moo tax Gabon de xam nañ lang leen defal.
Ba tax ñu yaatal murid yi ak di leen defal. Moo tax Gabon de xam nañ lang leen defal. Ba tax ñu yaatal murid yi ak di leen defal. Ndax li la weer di tàggu buy dem naka noonu. Buy dellu looloo waral ñu lay laaj weer wam jóge woon. Ba bés tubaab yi nekkat kii faw mu dellu Sénégal. Lu ko moy dinañu torox te duñu baal. Li waral ci le 11 novembre mu dellusiwaat. Ba mu ñëwee ba ca déwén sa, ñu ne ko gànnaar leen jëmaat. Mu dem def fa ci le 11 novembre ñu dellusiwaat. Ba mu ñëwee ba ca déwén sa, ñu ne ko gànnaar leen jëmaat. Mu dem def fa Mauritanie 4 atam. Ñu xëy ne matal nga fii faw nu dem. Ñu ñëw yóbbu ko Jolof ci foore. Muy fu bëri rab wallahi ak a gore. Mu am fa 5 at ñu jëlee ko fa. Indi njaareem di ko surveiller mu nekk fa. Liberté ak sañ-sañ bi ñépp bëgg. Te caa musta ne ne Yàlla rekk la bëgg. Fa la jógee dem nag dëkki Touba. Ñépp yi ziyaare ji ca barabam.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Loolu moom lu ma ci dégg lu mu tuuti tuuti mu ma doy. Jërëjëf.
Taysirul Asir dafa yombal lu jafe. Murit bu koy jàng na koy booleeg di naan kafe. Jana ba ku ci aw doo doonub xaj bañu naan la jana. Sirru waxi Yàlla yépp te dib alxuraan boole na leen, bur Yàllaa ko jox kun fayakun. Tàmbalee ci Sëriñ Bamba te di yem ci moom, ku mu ko baaxee da ngay sant te di maytoo juum.